Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Ablaye Niang.
Ablaye Niang, da nga am doom ci ñi nga xam ne ñoo demoon ci gaal gi mu fii ci Fass.
Waaw, dama amoon doom bu dugg ci gaal gi. Gaal gi réeroon gi tëmboon depuis le 10 juillet ba teer barki démb la 15. Waaw, amoon naa ci doom, waaye Yàlla dogal mu mujjee bokk ci ñi faatu.
Sa doom jooju naka la tudd?
Boo kooku mi ngi tudd Baye Malla Niang, amoon 23 at, jotul am soxna sax, waaye lépp rek doon bëgg a dem pour teral yaayam, teral ay waajuram rek moo taxoon ñu dem. Mais loolu la Yàlla dogal, ñun tam ñu nangu dogal bi, di ci sant Yàlla bu baax ci jël gi mu ko jël, di yor xolu muñ nag, ndax gëm nañ Yàlla te wóolu ko. Jullit moom, li am solo mooy da ngay gëm Yàlla, mais boo gëmee Yàlla pare wóolu ko. Loolu daal moo tax ñëw na, mais metti na nag, metti na moom ba fu metti di yem, waaye muñ rek mooy wàllu jullit. Muñ rek di sant ko bu baax, ndax jox gi mu la ko jox ak cant la, jël gi tamit sant la.
Ndax jot ngeen a waxtaan bi laata ko muy dem?
Waaw, moom par rumeur, mais dëgg-dëgg bi muy dem man fekkuma fi sax. Dama toog ba yàgg rek ñu woo ma ne ma nee dem na, waaye déggante wuñu ndax fekkuma fi. Mais loolu yëpp tamit xam naa demul ci ñàkk kilifa, ndax wax dëgg Yàlla ku ma déggaloon la, kenn masu ko gis ci ay problème yu am wala dara. Fu ma ko mas yem loo fa lay yem, lu ma ko def loo lay def, jéemul xëccoog man ci dara. Ba mu juddoo ba tey, comme ni ma ko waxee keroog, sama loxo bi masul jóg laal ko, masul sax siggi di ma xool parce que fa am sama kers. Loolu la Yàlla dogaloon.
Mbébétam daa bokkoon ci tukki wala?
Non, masu ko xalaat. Xam nga li ci ëpp xale yi ñi ci ëpp di dem, ñoom comme ay groupe de personnes lañu, ni ma la ko mën waxee, ay morom la ñuy doon. Léegi bu kii demee da lay motiver yow nga dem. Man naa am tey sa xarit ni man dama bëgg a dem, yooyu di ngeen ah man tamit doo fi bàyyi. Par yooyu la ñuy ànd di dem, par convoi la ñuy def. Boobaa nag yow doo ci mën dara, loolu ñaan leen Yàlla rek, Yàlla yeggal leen fañ jëm. Bii ne yoon nag Yàlla moo ñëw ay mbiram, mu nekk dogal boo xam ni kenn mënu ci dara.
D'accord, gaal gi ba mu réeree ba léegi am weer ak loo xamante ni teg la, yéen ñi nga xamante ne amoon njaboot ci li nga xam ne mooy ci gaal gi, naka ngeen doon dundee jamono jooju?
Waaw, moom xanaa am njàqare rek. Xam nga gaal bu fekkee fa départ, ñu ni 7 fan la am, maximum 8 war na mën a àgg. Ñu toog bu 10 fan gaal gi àggul, am yu ko mujjee gannaaw àgg, ñu laaj leen, ñun ñoom gisuñu gaal gi. Boobu la suñu xel ñaaw, parce que yaakaaroon nañ sax gaal gi dafa suux ci biir géej, kenn gisu ko. Ñun loolu lañ yaakaaroon. Ñu dem di dem ba yàgg, ba ci bi mu am 20 fan, ñu alerté marine yi, bu Espagne jóg, bu Maroc jóg. Bi ñu demee ñoom gisuñu dara. Ñoom ci la ñu defaat ni ah comme marine ñaari marine yëpp jóg nañu, gisuñu dara, kon nag ne waa Sénégal jóg xool seen doomi réew ci seen biir géej. Yàlla dogal ñu alerté ñaari yoon, ay yoonu yoon, mais état jógul. Xale yi sax demoon nañ ba dajale xaalis bu bëgg a jël ay gaalaat encore pour dem seetiwaat leen, mais ñu xalaat ni lu mel noonu xewoon na Caaroy géej, ña demoon di leen seetiwaat sax kenn gisu leen. Ñu bañoon beneen misiba am, ñu ni kon nañ seet beneen pexe. Jóge nañu fii dem ba Mauritanie pour doon ñaan ndimbal pour état Mauritanie dimbali leen ñoom ñu dem seeti gaal gi.
Maanaam ci kaw loolu lépp kon état Sénégal càggante dafa xaw am ci seen côté, ci seen doom yi.
État Sénégal même bu dul gaal gi sax, axlu nappa la ñu sàggane rek. Nappa gi ku nekk ci napp rek, koo xam ne yow ci géej nga yëngu wala nga jege géej sax, moom dañ la sàggane. Moom defuñu koo dem géej dara, parce que xam nga li xew barki démb, gàcce la ci ñoom. Bu fekkee gàcce rek, gàcce la ci ñoom, parce que avant lii di xew, boo dégloo vidéo yi ñu fi jëkkoon ñëw, wax nañ sax ba ni même état bu jógoon dem ba Cap-Vert gi sax, bu gisul gaal ñu xam ne def na devoiram. Mais tey gaal gi teer Cap-Vert moo motivé xale yi nag, parce que loolu bu doon gaal gi dafa teeroon tey Maroc wala mu teer Tunisie wala feneen, doo dégg kenn ku yàq dara. Mais gaal gi, wax bi xale yi wax te di ay mool, bu ñu déggoon seen i wax, dugg ci géej gi, marine bi taal marinam dem xool xale ci biir géej, bu soobee Yàlla dañ leen gis. Mais loolu amul. Ba bateau espagnol bu doon mbaal kese gis leen, am ci ñoom yërmande, la ca jot rëcc kas néew. Yàlla ak espagnol yi dañ koy sante, mais du sénégalais, parce que bu doon ñoom dong ñëppay jeex tàkk, kenn du leen gis. Histoire la boo xam ne ba kera sunu maam yi, ba kera ñoo jóge fii di dem alaxira, ay maamati maam ci gannaaw, bu ñu ñëwee xale yee judduwaat sax du ñu xam lan moo xew ci googu gaal, parce que loolu lu doy waar la ci état bu mel ne Sénégal. Nun ñu nekk ay sénégalais, nekkuñu ay nigérien, nekkuñu ay capverdien, nekkuñu ay mauritanien, duñu ay marocain, duñu ay espagnol, ay sénégalais dëkk ci dëkk bi. État na gestu mool yi, dimbali leen te Yàlla tax. Géej gi ressource bi si ne, bu ñu ko gardé woon Benn xale du jóge fii di tukki. Booy xool 2014, 2015, jamono boobu jën dafa am, mais état booba jën am na, mais bateau yi meluñu nii. Fi mu ne nag bateau yi moom dafa mel na yii ñu def nii, ñoom dañuy naqaral mool yi. Naqaral mool yi dafa mel na moo leen tax jóg. Yow loo war jàpp bala ngay ñëw bateau yi jàpp ka, boo tëmbee, boo jëndee essence 10 000, soo demee doo andi sax 3000. Am ñoo xam ne dañuy campagne ba campagne jeex, yor jabar, yor doom, ñu ami doom, war ngénte, war def yeneen, war jënd saaku ciment pour ni naa muul fu ma dëkk. Mais boo paree la ngay am doo ci mën sax jënd saaku ceeb. Loolu métti na, loolu daal métti na fu métti yam. Waaw, mooy sama taaw, waaw. Boo gisee tam li tax xale yi def ay manifestation, mu dama ko doon junj sànq eggul, mooy li waral gaal gi ñu ne nañ ko seeti ci waxi Sénégal, seeti wuñu ko. Mu dem a dem ba feeñ ci Cap-Vert gii. Xale yi nag paan sax boo ko du tegee ndox di root, bu feesee day tuuru. Te xale yi jamono yi ñuy def loolu, ñoom àndatuñu ak seen sago, parce que jëfi mala la ñuy jëf boobaa, parce que c'est ànduñu ak seen xel. Waaw, bu jógoon effectivement, loolu kay yéen ñi ñëw sax xam ngeen loolu, parce que gaaguñu ni mi ngi fii ci biir réew mi, génnul réew mi, ñu wax la jógal, jógoo. Yàggul dara ñu ni teer na Cap-Vert ci gaagu machine am tàkkul, deful dara. Te xale yi gaal gi sooxul, deful dara, lu dul seen lekk jeex, seen essence moo jeex, amuñu ku leen wallu. Ñu 23 jours ñu nekk ci géej gi di yol 23 jours, ba bis bu nekk nga gis nit ñi kenn di dee ñoo wàcc, par ñaar di dee ñoo wàcc, ba yàgg amatuñu kattan bu ñu wàcc nit ñi.
Ak mar moo rey xale yi.
Xiif ak mar moo leen rey. Xale yi dem nañ ba nee nañu am na ci ñenn ñu jot ñu ni bis bu ne bu ñu xëyee am na ñoo xam ñaari galetu mbiskit la ñu tooyal ci ndoxum géej gi ba mu tooy, dugal seen gémmiñ yi pour ñu mën dëgërlu tuuti. Bis bu ni ñu ma chaque jour nga dëkkee loolu, xam nga loolu metti na. Ku yor njaboot ak koo am doom ak ku ko amul yëpp xam na ni loolu metti la. Lii yëpp nag gàcce état la, defoom la, parce que warul woon man nekk. Bu ñu jógoon, même bu ñu demoon gisuñu gaa gi sax, ñu xam ni état def nañ def seen devoir. Mais nag loolu amul. Xale yi nag bu fekkoonte ni état li mu yaakaar ci Fass bu doon lu am la, kon bu ñu indi ay force de l'ordre, indi fi lu mat 15 oto gendarme, kon bu ñu ñëwee dañoo jàmmaarloog ñoom. Mais xale yi taluñu leen, amoon nañ lu leen naqari, seen xol fees na ci lu tax état seetul gaal gi ba gaal gi teer ci géeju Sénégal. Léegi lii daal gàcce la, ñoom seen xol fees na. Mag mu taxawoon seen kanam sax ñu fiir la, waxuma la ak léegi nag. Yooyu yëpp bu amee, ñu ñaan état mu xale yi ñu teg loxo, ñu teggi leen, parce que ñoom duñu ay fii ci biir dëkk bi. Te ñoom bi ñu leen di jàpp sax, jàpp ñu ñoom, benn gendarme ñëwul fekk xale jàkkaarloog yow.
Naka lañ leen jàppee?
Ku ci nekk dañ la fekk sa biir néeg, coppati yóbbu. Mel na dañ leen ni jëlal diw, jëlal diw, jëlal diw. Te loolu yëpp wax dëgg Yàlla rafetluñ ko. Fii ma toog di wax ak yow, am naa ci koo xam sama doom mag la. Xeer bi ñoo dóor ay grenade ak yooyu si la daw xeer.
Solution la.
Fi mu ne nii bopp bi ñu ngi naan dañ ko opéré, 350 000 lañ laaj bàyyam pour ñu opéré ko. Est-ce que bàyyam am nag? Sama beneen jigéen léegi la jaar fii ne ma doomam mi ngi fii gendarmerie jogo, ñu téye doomam bu jigéen ba dañ ko woo ne ko dafa feebar. Xoolal loolu. Ku jigéen ñu téye ko. Non, xaw ma exactement ñaataat la am, mais dëgër na. Jigéen la, waaw.
Est-ce que loolu tamit solution la, nit nekk si naqar ba pare nga ñëw?
Du solution. Xam nga ñun amoon na leen lu ñu war man ñëw defalee lu dul ñu andil ay gendarme, parce que ñun xamuñu loolu, xamuñu xeex, xamuñu xuloo. Dëkk bi ku ko xam, taluñu Macky Sall, taluñu Sonko, taluñu kenn. Xam lu ñu xam? Xëy dem géej ñëw am dépasse, wala ñu dem ci tool yi ñëw am dépasse, mais taluñu sax affaire politique. Gisoo fi benn yoon ba faat 1929 ba ñu sancee faat ak nëgëni, moto fi dégg kenn ku la ni toj nañ fi sax bitigu jàmbur, waxuma la ak dem di toj lu état moom amul, masul am. Lii nag naqaru dal seen kaw la. Dëkk boo xam parce que 50 personnes wala mu ëpp ka, ñëpp ay doomi Fass, ay boromi kër ñoo xam ne dañ yor seen njaboot, te kenn ku leen foolu féete, Yàlla rek moo nekk des ci ñoom, moo féete seen njaboot, mais kenn ku leen mën soutenir amul. Loolu metti na, loolu rek a tax xale yi def lu ñuy def, mais bañ ca paree lañ ca pare. Démb fii wax naa leen ni leen bu ñu fi doon toog 10 weer du ñu fi gis benn picc bu ñëw ni leen na ngeen def, waxuma la ak di jàmmaarloog ñoom, ndax xamuñu loolu. Kon nag état Sénégal ñu ngi koy interpellé ci ni li am erreur la, te erreur bi mag ñi ñun ñi nga xam suñu doom dafa dem, bu fekkoonte ni dañ ñu tàggu dañ leen naan sax bu leen ko def. Te bi ñu gisee ñu kaa def it, ñun mënuñ ci dara, parce que buñ ci taxawee seen kanam mën nañu ci gaañ wala leneen. Te yooyu yëpp lu mën ñàkk la daal. Ñu ñaan état bi daal, xale yi ñu bañ leen jéem def dara, bañ leen yóbbu fenn, xam ne lii moom lu fi awoon la, jeex na. Yàlla dogal na li moo dogal. Ñun ñi ñàkk suñu njaboot ànd na Yàlla, muñ nañu, Waaye nag mu defaraat géej gi, delloo si ressource bi, licence de pêche yi ñu signé, ñu bu ñu ko mënee dindi bateau étranger yi, nañ leen dindi, ndax gaal gii for, bateau bii for gaal gi, bateau espagnol la, du bateau sénégalais. Bateau espagnol la, du bateau sénégalais. Kon seen bateau étranger yi ñoo ne ci géej gi di jël suñu ressource bi di yóbbu. Ñun amuñ, ñu ngi nii bu ñu ndawal fii ne wallaahi jën yi ñoo lekk Mauritanie lay jógee di ñëw fii. Tey jii jën yi mu ngi nii ay carton la, jënu naqari sax, ay pone yu kenn xamul, ay carton la ay ndawaloo, te bu ma ko jëndiwul du ma ko am. Jógewul ci géej gi, Mauritanie lay jóge. Kon loolu fi mu ne commencé nañ am problème. Voilà, te clandestin moom yàgg na ci réew mi. Ndakaaru Njaay dama ni ña fa nekk dëkkuñu fa. Fass gi bari ñu fi ñëw, teraanga moo leen fi indi. Dañ ñëw di def clandestin pour wut teraanga. Yàlla dogal ñu am fi teraanga toog fi ba tey jii ñu nekk fi ñoo xam ne ñoo waa dëkk bi ñoo ànd. Voilà, kon loolu moom laa mën ci ay kàddu. Waaw, xam nga moom Yàlla dogal na man comme li ma doon wax démb rek, maa ngi sama liggéey, ñoom ñu ngi seen liggéey, mais xam naa ne daal ku amoon yërmande ci man la, ndax masul liggéey ba liggéey jeex mu ne ma papa lu ma am. Masul ñëw ni ma papa sama xaalis noo ko bëgg a def wala nooy def, masul am, masul xam li mu am fu mu jëm ak nuñ kaa def. Loolu daal maa ko daan am lii pare na ci ba ëllëg bu liggéey tee lu mu am mu xam ne loolu la, waaw.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Ñu ngi leen delloo jaal bi, ñëpp ko bokk, waaw.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ismaïla Boy.
Ismaïla Boy, lan nga ci xale bu góor bi nga xam ne tey moom moo fi bàyyeekoo, bokkoon ci li nga xam ne moo di ci gaal gi?
Waaw, xale bi sama doom baay la quoi. Waaw, man nag li ma siy ñaan mooy dafa am lu ñu metti quoi fii si Fass Boye. Ñun nag dañu bëgg a xam ne maanaam ñun si Fass Boye lañu bokk, dañu bokk si dëkk bi wala dañu bokk si état bi daf nu récolter wala déet. Parce que Fass Boye bokk na si dëkk yi nga xam ne dëkk boo xam ne kenn ëpp ko koom-koom. Bu dee wàllu mbay, fa tabarakallahu macha Allah bare na fi. Bu dee wàllu géej, fa tabarakallahu macha Allah bare na fi. Ñun nag fi mu toll nii gaal yi ndaw yi dañu fi nekkoon di liggéey, fa tabarakallahu, liggéey bi ñu doon liggéey gisuñ seen bopp, moo taxoon ñu génn dem wuti. Espagnol nag daf ni la cosa es jodido, siempre día cada día peor. Aquí la cosa es muy jodido, entonces tiene que buscar otro país mejores.
Maanaam loolu lu mu tekki?
Foofu maanaam buscar otro país mejor mooy wuti feneen foo xam ne moo gën a baax fii quoi. Waaw. Nosotros como cuando vienes aquí, bueno, buscar trabajo. Aquí no tienes trabajo, no tienes nada. Entonces hay que buscar otro país mejores. Aquí siempre la cosa es jodido. Waaw. Siempre cuando voy pa España, nosotros trabajando pa ganar dinero. Aquí muy jodido. Pues siempre el mal, mal o gobierno. Waaw, kon li ñu mën a wax fii, maanaam fii gouvernance bi dafa nekk mal gouvernance quoi. Moo tax ñuy wuti beneen dëkk boo xam ne moo gën a mejor. Parce que ñun bu ñu feebaree fii, bu dee faju, wàllum faj bi, la cosa muy jodido, mooy dafa cungu, dafa dëgër quoi, dafa dëgër. Fii dëkk bi bu fekkee wàllu robinet, wàllu ndox, bu ñu gis nga ko nii, nada, mal. Bu suñu hôpital, bu ñu feebaree, gis nga ko fii, hôpital bi fii dara baaxu fi, ndox amu fi, dara amu fi. Moo tax ñuy di wuti feneen. Yàlla nag.
Ndax wuti feneen boobu jaar ci gaal yi tamit solution la?
Waaw, du solution, du solution, mais état si loolu lu rôle état la quoi. État bu defoon ni mu waroon def, kon ñun duñu buscar dem feneen quoi. Maanaam si li mu waroon def si beneen côté, maanaam ndaw ñi da nga leen di war wutul liggéey, mais siempre hablar, hablar solo mooy wax kese, loolu du solution quoi. Ki ngay dem naan bul dem, da nga naan ka téel, jàppal si lii quoi. Waaw.
D'accord, kàddu seede yi nga xam ne mën nga ñu ko jox ci sa mbokk mi nga xam ne moom moo fi jóge tey.
Waaw, moom ñoom maanaam daanaka d'origine, trabajando muy la gente muy joven, trabajando muy duro. Moom maanaam gente yi fi nekk d'origine, maanaam d'origine boo bëggee d'origine Fass ñoom ñoo dem. Intellectuel Fass Boye ñoom ñoo dem. Waaw, fan mii man mii Boye laa sant. Waaw, sama maam moo sant dëkk bi, maam Mambay Boye ak maam Madje Boye, doomu nijaay la ak doomu bàjjan. Kon dëkk bi kenn gënuma si nekk d'origine du dëkk bi. Waaw, man nag li ma leen ñaan Yàlla, Yàlla moo ni qul innal mawta allazina tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila aalimil xaybi wa sahadati. Dee ala kulli xaalin fu ko Yàlla tudda, bis boobu mënoo ko rëcc. Waaye nag fa tabaarakallaahu, ñu état bi na dellusiwaat ginnaaw, volver atrás.
Li espagnol na volver atrás, na delluwaat gannaaw, jàppale population bi, xam ni ñun doomam lañu. Waaw, ñun doomam lañu. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, jërëjëf.